Boole ak xobu ngeer ak rat nga baxal ko. May xul bi fadlillaahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Aay boobu ngay bind ñetti yoon, boole ko moom di ko naan. Kon sunu borom dina la dimbali ci loolu. Ñi nga xam ne ñoo may déglu nag, wax ji dafay xaw a gaaw tuuti, ñu bàyyi ko xel. Ñoom après bu ñu toogee, ku mel ne ñoom Cheikh Ibrahima, yeneen xale yi, ñu ko fexe bind ko ci téere texte, toog jàngale ko ci TikTok bi benn par benn. Benn xam-xam bu nekk benn vidéo, benn xam-xam bu ma jàngale, jàngale leen ci benn vidéo. Bu def ñaari xam-xam ci benn vidéo doy na. Benn xam-xam benn vidéo, ndax temps bi dafa gàtt. Benn xam-xam benn vidéo, nit ñi mën koo jël jariñoo ko. Li ma leen wax ni su ngeen ko defee, sunu borom dana leen dolli sutura. Man bañuma ko reprendre samay programme, ndax man ñi ma yor ñëpp noonu laa leen di jàngalee. Man damay ñëw jàngal leen loo xam ne bu ñu génnee ñoom dinañ ci mën a jàngalaat ay doomu aadama. Ah, nee na ko bañ ramaas jàpp la tey nga def lu jub. Ku bañ ramaas jàpp la, ah, tey ngay def lu jub. Ah, ñun de waa salalaaw, ñun mooy faale wuñu ay ramaas yi moom. Ah, xam-xam bu ñëpp soxla la nag, mais nag dafa am yoo xamante ne boo ko jàngalee tamit, maanaam agresseur sax mën nañ koo jël di ko utiliser. Loolu laay bañ daal. Mais daal lii daal boo ko defee, sunu borom dana la musal moom ay ramaas ak ay xeet yu mel ni ay dem kaso yooyu. Waaw kay, jigéen ji nga xamante ne dafa bëgg am bànneex ci néegu sëyam, tey ma jox leen ci lu doy waar. Laajal leen ma sëriñ si, jigéen bu bëgg am plaisir, lan lañ koy liggéeyal ci alxuraan mu def ko tey am plaisir tey? Yaa ngi ci TikTok bi, laajal ma ko gars yi, nañ ci posé wu question. Maa ngi ñëwaat léegi. Maa nan sax min ayatin aw nunsiha naatin fa xu ja ma xa ma ta. Loolu ay foqet la, boo ko bindee téere sa loxo juróom-ñaari yoon deru mbët, loo jaay dana jar de, koo laaj ma jox la. Ku bëgg Yàlla musal la ci kaso, bisimilaay xarajat 33, wamtazul yawma ayyuhal mujrimuuna, juróom-ñaari yoon. Koo ko jox bu nekkee ci kaso dana génn, bu nekkee ci xat-xat dafay génn. Ku nekk ci xat-xat wala nga nekk ci jafe-jafe ak lu mu mën a doon, inna ilayna iyaabahum summa inna ilayna xisaabahum, nga bind ko ci bekku suukar, teg ko sa diggu làmmiñ, modd ko ba mu jeex, nga wann ko te du laal sa bëñ. Képp koo xamante ne def nga loolu, xat-xat boo mën a nekk ci kaw suuf, sunu borom dana la ci génne ba nga set wecc. Doo am jafe-jafe, doo am gàllankoor, doo am tristesse, doo am naqar, doo am dara ci kaw suuf. Bu dente ne ku nekk ci kaso la dana génn. Bu fekkente ne yow mi nga xamante ne yow yaa ko def, ñu lay waaj a yóbbu police, doo dem police. Bismillah sang bi. Baax a baax a baax a baax a baax, dégg nga. Bu fekkente ne ba léegi da ngaa bañ a dem kaso wala nga bëgg a génn ci ay xat-xat wala ay jafe-jafe, da nga jël bekk suukar wala peep, nga bind ci baatu taqwimin, nga wan ko. Taqwimin boo ko wanee dem examen da ngay am. Inna ilayna iyaabahum summa inna ilayna xisaabahum, ci bekk suukar wala ci peep, wan ko te du laal sa bëñ. Boo defee examen da ngay am. Examen moom yi ciy def bari na. Dama wax loo xamante ne waxuma la xam-xamu booy yii, xam-xamu démb laa lay wax, xam-xamu mag ña, loo xam ne ci dënnu mag ña la nekk, bariwul sax ñu koy bind ci ay téere. Man yenn yi nag maa ko wàcc fii, li fi nekk lépp ëpp na 10 at ak lu teg téere bi bi ma ko bindee ak léegi mosuma koo génne. Xam naa bu ma ko génne woon musiba. Man damay toog mu yàgg ne la moo ma teree génnee téere li ma bind ci téere bari na de. Man maa fi nekk di dof dof rek, dégg nga. Muddahamataani day génnee nit ci ay jafe-jafe. Ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax a baax. Sërif, lu gaa yi wax?
Waxaguñ de.
Dañuy déglu. Ñaata personne ñooy déglu foofu?
Pour l'instant 12.
12 personnes. Waaw, bàyyi leen foofu noonu, dinañ dégluwaat bu baax. Ñoom fu mu toll nii tey la lan? Jeudi. Waaw, heure bi du seen heure ñoom. Léegi xam nga lu ñuy def ci TikTok bi guddi. Waaw, guddi daal moom ci la gii di gën a bari, dégg nga.
Dama ne xitaamahoo miskun. Xitaamahoo miskun nañu ko bindal juróom-ñeenti yoon. Nga wut persil boole ko moom def ko infusion, kaas ataaya suba, kaas ataaya midi, kaas ataaya ngoon. Balaa ngay tëdd nga jënd sa suukar lu tolloo 20 bekk suukar, bekk bu ci nekk ñu bindal la ci kawam xitaamahu miskun. Chaque jour balaa ngay tëdd jëlal benn bekk nga teg ko sa diggu làmmiñ, modd ko modd ko ba mu seey, nga jël ndox bi nga xamante ne moo jóge ci garab bi nga defaroon bi nga naan. Billaahi wallaahi laa la wax nii, naturel la. Bis boo ko defee fii ak ay fan, bu sa jëkkër doon doxaan da koy bàyyi. Bu doon guddee tëdd day yàkkamti tëdd léegi, bu la doon sori daf lay jege. Maanaam Yàlla mooy changé sa goût yow sa wàll bopp, sa goût yow mooy changé yow. Loolu leer na. Xam naa li ñaan ay sëriñ bi moom tuuxi doon rek lay wax, boo jàngalew nooy def, dégg nga. Kon nag fii laay commencé tëje nag. Képp ku ñëw ci yow dafa am jafe-jafe, dafa am ay problème, dañ koy tudd rek di ko sonal. Maanaam boo bëggee téye cat ci nit, cat cat, xam ngeen lu ñuy téye cat ci nit, du dem du dikk. Cat bu ñëw da ngay raxas nit ki cat ba pare nga téye cat bi, cat dootu ko mën a duggati. Cat bu ñëw dafa am taux booy yam 30% fi la cat yëpp di taxaw, cat yi benn du mën a évoluer. Segg la. Xam ngeen nuñ koy defee? Xamoo leen. Maakasina fiihi abada yaa samadu, maakasina fiihi abada yaa samadu, loolu ngay bind 14 fois. Maakasina mim bi da nga koy ubbi def ci sa tur, yaa samadu bi sàdd da nga koy ubbi def ci sa tur, nga lem ko téere bu ndaw, nga dem ba fu ñuy jàppoo nga gas ba mu xóot nga suul ko fa. Même bu nit ñëwoon bëgg a wax ci yow négatif négatif sax du ko mën. Boo amaloon nit problème ngeen dem tribunal, yow moom bu yoboo nga lekk 1 milliard doomu aadama kenn du mën a wax say wax. Dinaa ko defal Ousmane Sonko sax. Waaw, am na moo ko defaloon nag, comme genre bi ma defaloon président Macky Sall avant moo falu, ba ne ko kii damaa bëgg mu nekk buur. Foofu laa juumee nag. Waaw, foofu laa juumee, ndax ba ma defaloon Macky Sall dama koo taaloon ba pare ne Yàlla kii dama ko bëgg mu nekk buur. Raisonnement boobu dafa répondre 2017 la woon, 2007 la woon. Loolu yàgg na de, boobu kenn xalaatul woon ndax dana ko doon wala du ko doon. Kon sunu vëla kooku jàll na. Mais bi ma defal Sonko nag bokkut ak boobu. Bi ma defal Sonko dafa bañ xala bëri na foo xamante ne fu ma toog ci appartement bi am na bëri yoo xam ne bu ma toogee la ma defal Sonko ci sama côté ndeyjoor lay ñëw taxaw, du bouger mukk. Am na ñu ko xam, am na ñu ko gis. Te loolu ma fa def, ku Yàlla bind ci kaw suuf kuy dund mënoo ko effacer. Kon ndax kooku siru xadar la wala siru xudrat moo ne ci biir. Gaa yi naan wàlliw laa, xam nga nu ñu koy waxatee sax, am na nu ko ñuy gaa yi di woy Sonko léegi. Seydina Ousmane mu sell ne ba ñaan bu sell bi rek sama xel dafa dem ci secret bi ma dugal foofu noonu. Baat ba ma fa dugal mooy baatu xalis. Xalis mooy lan? Xalis mooy lu sell li. Su ma dégg maanaam ñoom li ñuy répété dafa méngoo ak li nekk ci biir, li nekk secret ba. Ma xam ne secret bi mooy répété wu. Képp koo xamante ne da nga jóg pour taqal ko, taqal gi mooy dalal ci sa kaw. Waxuma ko pour Sonko, soxlawuma Sonko pour mu leer, bëgguma koo gis. Bu a fekkee daf maa soxla doo toog, li may def du pour moom. Sunu borom daf ma ne naa tànnal Sénégalais yi ku leen di jëriñ. Bëgguma koo gis moom, xawma ko, soxlawuma ko, dana ko doon du ko doon, soriwuma ci. Mais daal li ma mën a sàmm sama diggante ak moom dinaa ko def. Waaye seen manifestation bi suba, képp ku ci ñaanul Yàlla sunu borom muccal la. Leer na. Kon nag Yàlla na Yàlla loolu sutura ñëpp. Du ma politicien, du ma APR. APR mooy kan? Mooy Macky Sall. Ah, Sonko moo ciy kan?
Ah, Pastef. Waaw, foofu tamit dinaa fa indi benn précision. Dafa am ñoo xam ne dafa am vidéo bu ñu doon jàllale bi ñuy wax naan sëñ Saliou moom moo ne réew mi ne Pastef rek moo koy jàllale. Sonko taxul woon muy wax, pour mu clair. Parti Sonko taxul woon muy wax. Baatu Pastef yàgg na ci yoonu murit. Pastef mooy farlu. Dafa ne réew mi farlu rek moo koy defar. Ñoom nag, c'est comme nee na ñoom ñooy Pastef, nañu fexe ba farlu. Waaye nag lenn laa lay wax xamal nag, est-ce que xam nga ne dama lay fi lu leer, Ousmane Sonko su waree dem ba war a nekk buur, astafurlaa, mën a buur sax, war a nekk président, damay juum chaque jour man, buur Macky Sall moo taxoon ku ñëw mu bëgg laa def buur. Bu waree nekk président, xam lan moo ko nar a xañ? Ma wax la ko fii ci lu leer. Xale yi nekk ci réseaux sociaux yi di saaga ñoo ko koy xañ, ndax ñun lu ñu bëgg suñu borom daf koy def, mais daf ñuy tegal ay conditions. Ku ci bëgg Ousmane Sonko doon président Sénégal, na nga bàyyi xaste, bàyyi saaga. Suñu bàyyiwul xaste, bàyyiwuñu saaga, Sonko da ngeen di sonnoon rek, mais beneen candidat boo xamante ne imprévu lay doon, moom la ko suñu borom di remplacer. Da ngeen bàyyi xel li ma leen wax baax, dama leen wax lu ñëwagul nag. Bu xale yi bàyyiwul saaga ak xaste ci internet bii ak yëngal dëndu mag ñi, Sonko ci wàllu boppam suñu borom day changer programme. Keneen kuy ñëw imprévu lay doon. Macky Sall ba muy daanal Ablaye Wade imprévu la, kenn foogu ko woon, ndax ñu ngi doon xalaat ay Ñas ak ay Tanoor ak ñeneen lañ doon xalaat. Macky Sall ñëw nekk xale bu ndaw, imprévu ñëw rek baatal campagne bi mu jàll. Nañu bàyyi loolu xel baax, ñu moytandiku, dégg nga? Waaw, bëgg nañ ko sunu Ousmane mu sell mi, bëgg nañ ko lool. Waaw, nañu dimbali rek moom, bu kenn saaga. Waaw, def leen seen commentaire, def seen kuy saaga tamit bàyyi leen ko foofu muy saaga rek. Waaw, yéen ngeen jàpp seen njaamu, bu kenn fayu tontu ay saaga yi, bu kenn def. Waaw, du ma politicien nag, waaye sama doomu réew lu ñu bëgg nag. Beneen bi ci topp mooy dañuy wax ci Mbackiou Faye. Mbackiou Faye la tudd. Mbackiou Faye, sénégalais yi bañuñu ko, dañ ko bëgg ndax day liggéeyal Sëñ Tuubaa. Mbackiou Faye, sénégalais yi bañuñu ko, dañ ko bëgg ndax li muy liggéeyal Sëñ Tuubaa, doon jëwrinam fii ci Ndakaaru, taxawal Masaalikul Jinaan, doon mbégte jullit ñépp. Ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm, di ko ñaan Yàlla sunu borom, yàlla na ko Yàlla gën a taxawal, gën koo jàppale. Yen bi ko ku tedd ki yen, yàlla na ko attan, Yàlla bu mu diis ci moom, waaye Yàlla na ko feese dell. Man loolu laa koy ñaanal. Bu ko nit ñi di mere nag, leen dong lañ koy mere. Mere wuñ ko ngir liggéey Sëñ Tuubaa de, déedéet. Xam la ko nit ñi mere, lu ñu bëgg moom mu tuddal leen Macky Sall, loolu dong la ko nit ñi mere. Jotewuñu ak moom dara. Cundum jeex na. Ñoom kii jubawut ak ñoom, yow nga ñëw ci ki nga jubawut nga naan ko tàccu leen ma diw, waaye bañ la ko tàccu. Waay man nag du ma wax ne Mbackiou Faye ba nga ñëwee foofu lii nga waroon wax, sama yoon newu ci. Ñoom ñoo xam la ñuy wax, lu ñoon wax, wax ni jàll na ba pare. Leen loo ci waxati watitu jaan la booy dóor rek. Mais daal li ma mën a wax ba mën ko wax mooy moom li mu leen bëggoon a sant ci Macky Sall, ñu xale yi duñ ko def, te xale yi war nañ ko ne duñ ko def. Ndax lan? Yow amuñu ak yow problème, joxe nga sa addiya, kontaan nañu lool, sant nañ la, gërëm nañ la. Mais kii moom, même bu defaloon, même bu tëraloon boppam, jëloon taawam bu góor tëral ko, rendi ko, def ko addiya Sëñ Tuubaa sax, moom baax na. Xanaa loolu mooy fin. Kon moom Macky Sall moom, Sénégalais yi moom nee nañ ko baax na, doy na, a baax na. Ndax lu ko waral, dañ koo dencal. Sénégal du gaaw a fàttali ko, te dañ koo dencal ay Charlie Hebdo ay yeneen yu bari. Macky Sall ba mu ñëwee foofu noonu, li taxaat tamit gars yi gën koo mere mooy waxu morgo ba mu fa tudd. Morgo ba daal gêné na gars yi lool. Moo tax kooku tamit, waaye bu doon man maa koy conseillé, dama ko naan boo ñëwee bu sa wax bëri, santal, gërëmal, ne leen yéen sénégalais yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla tawféex. Képp koo xam ne yëg nga ne man Macky Sall tooñ naa la rek, maa ngi sukk di jébbalu ci barke Sëñ Tuubaa, nga baal ma àq. Sénégalais xolam dëgërul. Maanaam waxu troisième mandat moom dinañ ko régler après, mais pour l'instant moom noonu dinañ la may jàmm. Waaye sax foofu la gënoon neexee sax, boo leen waxee loo pare ne ndax baal ngeen ma àq, Billaay, Sénégal yëpp ay wax waaw. Xam la moo tax? Parce que moment boobu Sëñ Tuubaa kese moo nekk seen biir xol yi. Ku leen woo ci jàmm, dañu la ciy wuyu. Nga ne leen ma jox leen nouvelle bu neex. Waxu troisième mandat ngeen di wax, ba ngeen koo dégg wala bëggoo leen koo dégg? Bëgguñu koo dégg. Ginnaaw élection yi naa leen répondre, dagg meeting bi. Lakk dëkk bi ngay def. Non, maanaam dafa am leneen loo xam ne c'est des visions. Léegi nag ginnaaw élection yi bu jàllee, nga doon leen xamal ne carrément ay la yëwan nag, man moom du ma posé waat. Mais nag leen laa leen xamal, du ma posé waat nag, mais li des sama mandat bii dama koy teel a xamal Sénégalais yi. Képp ku ñëw bëgg koo tilimal, bëgg koo yàq, yaa xam ci man nga nekk, yaa xam nekkoo ci man, ci kaso bi laa lay dóor. Mu doon dëgg nag. Gis nga ministre yi dinañ liggéey de, ku fi sàcc ñu tëj la ci kaso bi. Moom gis nga la nekkoon ci ginnaawam ci luñ ko doon ñaawal, maanaam ci diggante 2 ans yi da koy effacer ba mu set wecc. Ndax boobaa Sénégalais sax dañ koy jàppale. Ndax boobaa Sénégalais sax dañ koy jàppale. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Dégg nga, du ma Sonko, du ma Macky Sall, kenn ku ci nekk mat naa ci yow conseil. Yal na leen Yàlla defal jàmm ñoom ñaar ñëpp, ak yeneen candidat yu bokkut ay Barthélémy Dias ak, dégg nga, ñoom ñëpp yal na leen Yàlla defal jàmm. Ay xale lañu, ñu baax lañ, ñu am fit lañ ci lu ñuy def, comme Macky Sall nu mu amee fit. Macky Sall xëy na Yàlla moo indi gàllankoor rek, dégg nga, ak ñaan ba ko jiitu woon ak ñaan ga ñu lakkoon moo tax tàkk-tàkk yi, mais bu ëllëgee ñun dinañ xam ne ñuy ñaanalee, dégg nga. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kon nag dee leen julli ci Yonent bi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.